Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 4 fan ci Dul Qiyada, muy weeru digg Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru mee ci atum 2025. 4 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaaw bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu moom gaawu mooy ku ca watu. Li ñu ciy teetir ak wattandik mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: maa ngi sàkku njéggalu Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayh. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayh. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul kenn kuy nekk ci kaw suuf di wax laa ilaha illa allahu wallahu akbar wala xawla wala quwata illa billah, lu dul ne dañu ko faral ay ñaaw téefam, donte dañoo bari ba toll ne duusi géej gi. Xadis bi at-Tirmidi génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa ala al ardi axadun yaqul laa ilaha illa allahu wallahu akbar wala xawla wala quwata illa billah illa kuffirat anhu xataayaahu walaw kaanat misla zabadil bahr. Axrajahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h30, 5 waxtu yu tegal 30 simili. Tisbaar 13h31, 1 waxtu wu tegal 30 simili ak benn. Tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak benn. Timis 19h25, 7 waxtu yu tegal 25. Gee 20h36, 8 waxtu yu tegal 36. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h45, 6 waxtu yi tegal 45, di so 19h21, 7 waxtu yi tegal 21. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عزيز.